Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Macky Sall face à l'histoire mujj naa nekk Cheikh Yérim Seck face à sa femme bi nga xam ne moom la ñuy woowee Astou Dione, journaliste 2STV bi nga xam ne Cheikh Yérim jëloon na ko def ko deuxième femme am. Gannaaw bi livre bi génnee, Cheikh Yérim Seck daal di koy bind teg ko ci dëkk bi, dëkk bi yëpp yëngatu, kenn ku ci nekk ak commentaire ba nga cay amal, benn kàddu gu ci nekk ñu yëkkati ko teg ko ci deru Cheikh Yérim Seck ci mbirum vie privée ak yenn yi nga xam ne ñu ngi ko ko doon sulil ci ay xeetu mbóot. Moom Cheikh Yérim Seck, loolee dafa yóbbu journaliste bi nga xam ne moom moo di Astou Dione, nekk soxna ci Cheikh Yérim Seck mi le. Astou Dione bëggul woon jékki-jékki rek daal di réagir, daal ne Cheikh Yérim Seck: gannaaw ba yow nii nga mel, bàyyi ma ma dem sama yoon, nga dem sa yoon, kenn ku ci nekk aw ci saw yoon. Astou Dione dafa daal di mën ay enquête am, daal di yebal ay nit ñu xool Cheikh Yérim Seck ba xam dëggantaan li ñu koy waxal ci vie privée lépp dëggantaan la, lépp lu ñu koy sulil ci mbóot ndax dëggantaan la. Astou Dione bi mu demee ba gis ne lépp mu ngi ci biir, maanaam la ñu ko wan dafa méngoog la mu doon njortu, dafa daal di quitter li nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck, xamal ko ne ko du man ak yow, génn naa ci sa vie, pare naa ci yow. Astou Dione ci kaddu yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati ngeen may dégg, journaliste bi nga xam ne ci 2STV la fare, waa kawtef.com ñoo ñi ko dëggal, yeneen site daal di koy indi confirmer ko, di firndeel ni Astou Dione quitté na Cheikh Yérim Seck, jóge na kër ga mu nekkoon, fas yéene daal di fay, maanaam fay ci boppam la daal di def, ñaan na baat waaw wala de, loolee kenn addoogu ci. Waaye daal ak lu mën a xew jamono jile, seen diggante ñoom ñaar neexatul gannaaw Macky Sall face à l'histoire. Léegi Cheikh Yérim Seck nag mënees naa génn ab livre tuddee ko Cheikh Yérim face à sa femme, témoignage yu daw yaram yi nga xam ne moom la yaay ci Ndiolé Tall def ci kanamu doomam jile, ci kanamu Alima Ndione ca Sen TV. Fa la yaay ci Ndiolé Tall toog téye micro bi di wax ci doomam ji di Ndiolé Tall. Nee na Alima Ndione, soo ma woowee ci ku mel nii damay daal di taxaw, damay daal di taxaw wax ci moom lépp lu ma xam ci moom. Maay yaayam, mooy sama doom, bugguma di ko gërëm ci kanamu ñëpp, waaye daal na ñëpp seede ne man mi yaayam sant naa ko, gërëm naa ko, te itam lépp loo xam ne di doom dana ko def ngir wàcce ndeyam aw coono, defal na ma ko. Utal na ma kër, maa nga ci biir kër ga, utal na ma wata ba noppi itam ñu ma koy dawalal, utal na ma booy boo xam ne ma nga ci kër ga di ma toppatoo, utal ma jànq boo xam ne itam mooy toog ci kër ga di ma toppatoo, lépp lu ma soxla mu daal di ma ciy taxawu, yóbbu na ma ci beetullaahil xaram, maanaam ci wetu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma siyaare ji ko, lépp lu ma bëgg rek Ndiolé Tall ma nga ca, muy guddi muy bëccëg, muy taw wala muy naaj. Kon nag doom la joo xam ne wàcce na ma coono, te lii nga xam ne songu na ko le 4 février gi ñu dëgg ma, mu fas yéene koo defee ci King Fahd Palace, na tëdd te nelaw, na am xel mu dal te xam ne billaahi dafay réussir insha Allahu rabbi. Man ndayam may ki ko wax, su fekkente ni wax naa Yàlla tif ngir moom, su fekkente ni ëmb naa ko 9 weer daj ca ay coono ba tey jile mu bégal ma, seral samam xol, wàcce ma ci wër wëndeelu ak a wër ay xew, wàcce ma ci wër rajo yi ak télé yi, wàcce ma ci bépp coono. Kon nag Ndiolé Tall na la biir ne lépp loo song da nga koy daal di daan. Kaddu yi daw yaram yi nga xam moom mi di yaay ci Ndiolé Tall ba mu ko yëkkati ci kanamu Ndiolé, Ndiolé dafa daal di bënn ay gëtam, tàmbali du tuur ay xéwalam. Moom Ndiolé Tall ci boppam la ñu gisaat mu toog ci Midi Plus ci kanamu Pape Cheikh Diallo di wax ci digganteem ak Wally Ballago Seck. Nee na Wally Ballago Seck sama nit la koo xam ne daf maa jox cër, ay nitam itamit jox ma cër, donte ni sax am na ñoo xam ne ci biir Ramadan gi nga xam ne fa la nekk, am na ñoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk même génération, waaye su ma fa ñëwee benn baat la ñu may wax ñoom ñëpp, mooy kenn ku ci nekk da nga yëkkati say kàddu naan ma yaay. Ñoom ñëpp yaay la ñu may faral di woowee, muy respect boo xam ne am nañ ko ci moom, muy cër boo xam ne jox nañ ma ko man Ndiolé Tall. Wally Seck nag aw ma lenn lu ma koy wax, soxna Aïdara itam yàqul dara ci diggante bi. Wally Seck su toogee ba mu yàgg gisuma, day yëkkati téléphone daal di may woo, xamal ma ne ma waa yaay booy, ana fan nga nekk yaay booy, léegi dangaa ber sa yoonu bopp bàyyi ma. Moom mooy nga xam ne moo di Wally, fépp foo xam ne daf fay dem ci àdduna wërngal këpp, lu bee bi seer seer seer, bu ko jaralee wàññi benn musicien, jëndal ma bee ba wutal ma classe bu baax ci avion bi, ma daal di dem fekk ji ay yëfam, te su ma fa taxawee ñaari baat ñett lay participer ci ko seen bi wàccaat, loolee jaral na ko ko. Kon nag Wally Ballago Seck maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, te itam di ko xamal ni ko Yàlla kottu laay koy bàyyi. Vidéo yu ñuy wax ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, kenn ku ci nekk naan am na vidéo yoo xam ne bu ñu demee ca procès ba danañ ko daal di génn teg ko fàng dàng, juge daal di ciy teg seeni gët ba firndeel ni Ousmane Sonko ak Adji Sarr am na lu ñu daan seq. Pape Alé Niang journaliste bi daal dinay génn weddi ko ba mu set wecc. Moom Pape Alé Niang la mu ca wax lu leer nañu la, nee na am na ci loo xam ne bàyyi leen di ko def ci seenum xel, ndaxte plainte bi nga xam ne moom la Adji Sarr def jamono jamu koy def, ki nga xam ne moo di capitaine Touré ma nekkoon ca gendarmerie nationale te yoroon enquête bi booba ànd na ak Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté dugg ci biir salon Sweet Beauté boobale xool caméra de surveillance yi, ndax am na ay vidéo yoo xam ne mën na ne la firndeel ni.
Sonko daal dina violé Adji Sarr, waaye ba ñu xoolee gisuñu fa benn vidéo boo xam ne mën nañ caa teg seen bët wane ni Sonko ak Adji Sarr ña nga ca biir. Kon nag loolee gannaaw amul, bu leen kenn gëmloo ni mën nañu indi ay vidéo lu dul ñu daal di koy monté jaare ko ci xarala yu yees yi, monté ay vidéo yoo xam ne dañu koy tuumaal Ousmane Sonko, bëgg koo suruxal dugal ko ci kàmb gi. Pape Alé Niang moo waxee ni ni mel, nee na bu leen kenn gëmloo li ni mel, ndaxte vidéo musta am ci diggante Sonko ak Adji Sarr, muy vidéo boo xam ne vidéo dëggantaan la. Beneen bu ngeen ci gis, jàppaleen na ay naxe mbaay la. Beneen bu ngeen ci gis, jàppaleen na ay kàcci neen la. Kon nag loolee mooy ay waxam moom Pape Alé Niang. Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ca Touba marché Ocass, gannaaw lakk gu metti gi nga xam ne jot na faa xew ba yóbbu fa lu bare bari ci ay koppar, loolee tax na Serigne Mountakha Mbacké moom mi nga xam ne moo jiite Touba Mbacké, jiite itam murid yi ci àdduna wërngal këpp, daal dinay jël aw cëggal guy, dafa daal di woo Baye Fall yi nga xam ne ñu ngi biir Touba, xamal leen ni leen marché Ocass ci boppam laa bëgg ngeen duggal ma fa. Su ngeen fa duggee, képp koo xam ne def na fa li ñuy tuddee occupation anarchique, maanaam toog foo warta toog, jóg jëfandikoo barab boo xam ne waroo koo jëfandikoo, espace boo xam ne waroo ko woon a laal, ñu daal di koy fexe ba marché Ocass mën xiit dugg tuuti, maanaam ñu daal di yaatal barab ba, fexe ba kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu jëlee la fa, daal di koy yaatal, ba tax na yooyu jëyee dootu fa mën a amati. Moom Serigne Mountakha Mbacké nee na bëgg na nag bala ñoo jëf jëf ji ni mel, képp koo xam ne yaa ngi biir marché Ocass ñu teel la koo yëgal, xamal la li na fépp fu waay taxaw te waroo faa taxaw, fépp fu waay toog di fa jaaye te waroo faa toog di jaay, na nga fa teel a jóge gàddu say kaaka mbaalu ko may. Baay Faal yi ñoom bu ñu ñëwee danañ ci def seenub liggéey. Préfet bi nga xam ne moo nekk ci Touba moom wóolu na ci bépp acteur boo xam ne yëf yi daf la concerné, waxtaan ci ak ñoom, xamal leen ni leen jëf ji nag dañ ko war a àndoo ñun ñëpp daal di koy nangu, ndaxte ndigal la loo xam ne mu ngi bawoo ci Serigne Mountakha, te ndigal loolu le dafa bëgg lijjanti lépp loo xam ne dafay tax képp ku dëkke Touba doo nekk ci jafe-jafe, képp ku dëkke Touba doo am ab loraange. Loraange gi fa xewoon lay bañ mu xewate fi. Moo tax Serigne Mountakha Mbacké teel cee jël aw cëggal guyam artu lu baree bari. Ahmed Khalifa Niass tontu na Mollah Morgun. Ahmed Khalifa Niass, ginnaaw bu fi Mollah Morgun génne yàq ko fi musiba ak mbelengaan, di ko xamal ne ko doomam ji di Salma mooy taaw ci Ahmed Khalifa Niass, te Ahmed ba mu koy am takkul woon yaayam. Moom mi di Ahmed Khalifa Niass tontu na ko, génneel ko ay document yu koy firndeel ni moom mi di Salma nekkul sax sama taaw. Man Ahmed Khalifa nekkul itam taaw ci ki nga xam ne moom la jàpp ne moom laa ko séqal. Kookee Salma aw caatam la, te Salma yéen a ngi gis nii ci écran bi, wan naa leen papier bi nga xam ne moom moo di papier kayitu juddam, wan leen itam pièce d'identité am, wax leen at mi mu judd, date bi mu judd, lépp wax naa leen ko. Kon Mollah Morgun loolee muy wax ci boobu anam dara ci amul. Beneen bi nga xam ne jot na koo wax mooy samay doom dañuy def blanchiment d'argent, te blanchiment d'argent kenn du ko def ci am réew ba ñu jàpp la teg la loxo te jugé wuñu leen, te musu leen a dégg fenn fu ñu leen jugé, musu leen dégg fenn foo xam ne nit ñi dégg nañu ne doom ci Ahmed Khalifa Niass yi teg nañu leen ci kanamu tribunal bi ndax dañu leen jàppoon ñuy def blanchiment d'argent. Bu doon loolee am na, kon nag ba léegi, kon ba léegi jàpp nañu leen fàtt leen ci nungu seen gi. Beneen bi nga xam ne itam mu ngi ko doon wax ci sama der mooy ab njaalokat daanaka la ma bëgg a jàppee, loolee dara du ci dëgg. Ab njaalokat li lay firndeel ni njaalokat dëggantaan la, du ma sa am koppar, xanaa moo am koppar yoo xam ne alalu seytaane la, wërsëgu seytaane la. Te loolu man Ahmed Khalifa Niass maa ngi sàkku ci sama borom mu musal ma ci ca ba muy teel. Man Ahmed Khalifa Niass duma ab njaalookat, waaye nag jamono ji moo toll ni ni mel. Jamono ji sama baay bindoon na ko, dañoo toll ci jamono ñi nga xam ne ay jaahil dëggantaan ñoo fi nekk, maanaam xam-xam dafay réer mëluñ. Képp kuy wax da ngay waxee sa teyug bakkan, képp kuy wax da ngay wax di tëñëxu di dem, di làmbatu di dem, waaye kenn waxeetul xam-xam. Loolee nag su demee ba am da ngay comprendre ne fu waroon a rafet dafay ñaaw. Kon nag man Ahmed Khalifa Niass damay comprendre, waaye daal lenn xamal naa leen ko, Mollah Morgun lépp lu mu wax ci man suba ba ngoon jot, lépp lu mu génn ci man ci ay preuve suba ba ngoon jot, amul tus lu ci dëgg mbaa lu ci jege doon aw dëgg. Zeyna Ndour doom ci Viviane Chidid, Zeyna Ndour mu ñu seen ci soirée Wally Ballago Seck, moom Zeyna Ndour soirée Viviane yaay ja kottu lay dem, waaye gis nañ ko mu génn dem ci soirée Wally Ballago Seck ba ca Vogue, ñu seen ko mu taxaw ci kaw di ndagar wale moom doom ci Viviane Chidid bi le taxaw na, seen nañ ko ci biir mbooloo ba daal di ko fay loxorti, gis ko mu taxaw ak benn fecckat ñuy fecc ñoom ñaar lu neex, maanaam di bége ak a bàyyeeku ci soirée bi nga xam ne Wally Ballago Seck le Faramareen mu ngi ko doon amal ca Vogue Super Club. Ak lu coow li bari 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 bari, ma fàttali leen le 4 février benn date la ca Paris, Viviane Chidid ma nga ca Olympia bu Paris, mani kenn du ko wuute. Ñun Feeling Dakar ñu ngi ci biir ak Viviane la reine di Jolof Band, dañuy yëngal ba mu neex.
Wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul.
Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mii di wut këyit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar,